Min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Démb ni ñu waxe woon ci la ñuy soog a jeexal saar bi nga xam ne saar bu guddoon la te bari ay àtte. Xam naa du bari saar yu ko gën a gudd ci alquran, muy suratul Baqara. Yàlla defoon ci weer wi daaw, ci njëlbeenu weer wa ca lañ ko tàmbali woon, doon ci dox ndànk ndànk ba Yàlla def mu àgg démb. Ci nekk ci ay rëcc rëcc lépp ñoo ngi koy jégalu suñu borom subhaanahu wa taala. Lu ci nekk ci loo xam ne ab jullit mos na koo jëriñoo, ñu ngi ñaan ci Yàlla mu fay nu loola te nangu ko tasaare ko ci jullit ñëpp. Tey ñu war a dugg ci beneen saar boo xam ne ñu ngi tudd sooratu Ali Imran. Sooratu Ali Imran nag saar la boo xam ne moom tam xaw naa gudd, waaye dañuy wax ne saar bi boo ci wàññee 80 aaya ak benn ak ñett yépp ñu ngi wàcc ci benn délégation boo xam ne dañoo ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi ko woon fu ñu wax Najraan ci atum 9 ci gàddaay ci. Maanaam kon 80 aaya ak ñett yoo xam ne ci biir saar bi ñu nekk lépp ci délégation boobu ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko woon fu ñu wax Najraan, ci ñoom la wàcc. Xam nga nasaraan yi dafa am benn bis ñu ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ña nga bàyyi ko woon fa la ñuy wax Najraan, di dàgg senteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci mbirum Isa. Maanaam ay wax ak i biijoot am seen digganteeg yonente bi ci mbirum Isa, ndax xam ngeen ne ñoom dañoo gëm ne Isa doomi Yàlla la, taala allahu an dalika uluwan kabiran. Dañoo jàpp ne itam jëmmi Yàlla ci boppam Isa da cee am ab pàcc bu mu ci moom. Sunu boroom ci ñoom la wàcce njëlbeenu saar wi ngir tontu leen. Waaye itam beneen délégation boo xam ne ay nasaara lañu woon, bàyyi ko woon Najraan, matoon 60 gawar ñoo xam ne ñoom ñëpp dañoo waroon, ñoo ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ci 14 yoo xam ne ñi gën a tedd ci ñoom ca lañu bokk, 14 nit ak ñeent ñoo xam ne seen mbir yëpp ñoom lay dellu. Am na ko ci tuddoon al Aqib, turam dëgg-dëgg Abdul Masih la. Am na kuñ ci daan wax as-Sayyid, ñu koy tudde al Ayham. Am na kuñ ci daan wax Abu Xaarisata bnu Alqama, mbokkum Bakr bnu Waa'il la. Am na kuñ ci daan wax Uways bnu Xaaris. Am na kuñ ci daan wax Zayd ak Qays ak Yazid ak ñaari doomam, ak ku ñuy wax Xuwaylid ak Amr ak Xaalid ak Abdullah ak Muhsin. 14 ñooñu seen mbir lépp mi ngi dellu ci ñetti nit. Kañ cey wax Aqib moo jiite woon mbooloo ma, mooy seen bolom ka leen di xalaatal, waaye mbir mu ñu waaj dugg moom lañ koy diisool, duñ def menn mbir lu dul ne ci xalaatam lañ koy jëlee. Ak keneen kuñ doon wax as-Sayyid, mooy ki ma wax léegi ne al Ayham lañ ko daan tuddee, seen boroom xam-xam la woon. Ak keneen kuñ daan wax Abu Xaarisata mu Alqama, moom tam lu aju ci wàllu église yi moom moo ko daan saytu. Mu nekkoon benn waay boo xam ne ci arab yi la bokkoon ci Banu Bakr ibn Waayil, waaye nag dafa dugg ci diine nasaraan. Waa Ruum màggal ko lool, teral ko, tabaxal ko ay église, mu leen fay liggéeyal, ngir booba xam nañ ne ku dëgër la ci diine jooju ñuy wax diine nasaraan. Waaye nag moom mbirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam xamoon na ko lool, xamoon na melokaanu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xamoon na mbirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax jotoon na ko jàng ci téere yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Waaye li nga xam ne moo tax nanguwut a génn ci nasaraan ye googu mu nekkoon, mooy dañ ko faa màggal, jox ko fa daraja joo xam ne ju kawe la, te mu wóor ko ne bu génnee ci diine jooju ñëwaat ci diine lislaam mën naa am loola du ko am. Ñoom ñoo def ab délégation ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fekk ko ci jàkkaam ji, waxtu woo xam ne waxtu takkusaan la, ni waxtu wi ñu nekk. Ñu ngi sol ay yére yoo xam ne fi yu rafet la ak seeni làmbaay. Ku leen gis sax da ngay jàpp ne ci saxaaba yonente bi alayhi, ku leen gis ci saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam da nga naan ñu mel nii day délégation bu mel nii mosuma leen a gis. Bi waxtu julli bi ñu dugg ci biir jàkka ji rek dafa tasanteeg ñoom heure bi ñu daan julli, ñoom tam ñu jot. Xam ngeen ne diine nasaara danañ julli, waaye ci fonk guñ fonk seen diine jooju tax na ci biir jàkka yonente bi alayhi salaatu wasalaam Lañ dugg di julli. Sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen leen bàyyi, bu leen kenn def dara. Ñu jug, bi ñuy julli ñu ngi jëm ci fi jant bi di fenke. Xam nga ñoom mooy seen penk. Biñ noppee, ku ñu wax Abu Xaarisa ibnu Alqama moo ci wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ku ñu wax Aqib muy Abdul Masih moom, ak Sayid boobu ñu daan tuddee al Ayam. Ñoom ñëpp ci nasaara yi lañ bokk. Waaye ñoom dañoo wooroo ci seen biir, kenn ku ne ak la nga wax ak la sa morom wax dañoo bokkut. Ku njëkk ki daa wax ne Isa ci boppam mooy Yàlla. Ñi ci des wax ne Isa du Yàlla waaye doomu Yàlla la. Ñi ci des ne maanaa Isa mooy ñetteelu Yàlla, saalisu salaasa daal. Loolu xëy na dañ ko wax ma nettali ko rek, waaye suñu borom subhaanahu wa taala gën naa kawe lool. Ñi wax ne Yàlla la, ñoom nee nañ ndaxte da daan dundal ñu dee. Isa dëgg la, daana dundal ñu dee. Isa la dëgg la, daana fekk koo xam ne fii dafa am feebar bu ñuy wax siti, bu ko raayee rek mu daal di wér ci sens. Isa mboolem xeetu wéradi yi nga xam ne docteur yi yu mag yi dañ ci daan lot, soo ñëwee ci Isa bu la laalee rek mu daal di wér ci sens. Mboolem yi nga xam ne ay kumpa la yoo xam ne suñu borom daf ko daan denc, li ci bëree bëri da leen ko daan xibaar. Daana jël lu mel ne ab ban mu defar ci lu mel ne am picc, su ci walee rek mu daal di nekk am picc ci ndigalul Yàlla. Moo tax ñooñu moom nee nañ lii moo tax ñu ne Yàlla la, ndaxte Yàlla dong moo mën loolu. Xam ngeen ne suñu borom nettali na lu mel noonu ci Alxuraan lu bëree bëri, di ko benn bi day nettali Isa ci boppam ne loolu daana ko def. Suñu borom moom wax na ne loolu Isa daana ko wax, daana ko def. Waaye benn bu ci ne suñu borom bu koy nettali day wax ne daana ko def ci ndigalul Yàlla, daana ko def ci ndigalul Yàlla. Waaye boo demee ca mujjug suuratu al An'am, ca mujj ga, maanaam foofa yawmal qiyaam la suñu borom di ko wax naan ko: Isa, te nga fàttaliku ba ma la mayee nangam, ba ma la mayee nga daan dundal ku dee ci sama ndigal. Fàttaliku la Isa, ba ma la mayee nangam, nga daan def nangam ak nangam. Loola moom dëgg la, daana ko def. Waaye itam daana am ay yu muy xibaar: wa unabbiukum bima takuluna wa ma taddaxiruna fi buyutikum. Am na yeneen yu mu daan xibaar yoo xam ne fii yuñ daw teg bët la. Loola nag ca ñoom ca la ñu sukkandiku. Bu fekkee doomu aadama xel mi guddut loolu, yu mel noonu boo gisee rek mën naa am mu jàpp ne kooka Yàlla lay doon. Moo tax kon ñoom foofa lañ baasoo ba ne Yàlla Isa mooy Yàlla. Amaa ñi nga wax ne dañoo wax ne maanaam Isa doomu Yàlla la, dañoo wax ne maanaam Isa dañ ko gisul mu am baay moom. Xam kenn ku ci ne am nga baay ci doomu aadama yi, waaye Isa moom gisuñu ko mu am baay. Loolu tam suñu borom tontu na leen ci, ndax nee na leen Isa moom mi ngeen jàpp ne Yàlla la ngir ne daa amut baay, mbiram mook mbirum aadama sorewuñ. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam, xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Te boo ko xoolee sax nag, Isa ci boppam aadama moo ko gën a yéeme, ndax aadama moom amut baay, amut yaay. Aadama amut yaay, amut baay. Xam nga loolu la ñuy wax ne suñ borom, gis nga ni mu waxee ak ñoom foofu ne leen inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam. Maanaam Isa moom ngeen naan doomi Yàlla la, maanaam ni ko borom bi jàppe moo aadama ñoo bokk benn atte. Xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Ci suuf la ko Yàlla bind, nekkun mu daal di am ca sens. Waaye ni leen Yàlla waxee foofu, boo ko seetloo day mel ne da leen bëgg a xamal ne yéen sax Isa ci bopp, bu ngeen ko seetlee ni ngeen ko war a seetloo dëgg-dëgg, da ngeen gis ne aadama moo gën a yéeme. Ndaxte aadama ni mu ko gën a yéeme mooy su fekkee ne da ngaa mën a wax ne kii li tax ma jàpp ne doomi Yàlla la mooy dafa amul baay, xanaa kon kële moom war ngaa jàpp ne kon Yàlla la moom, ndax moom amul baay, amul yaay, muy aadam. Suñu borom bind na lu amut baay, amul yaay, muy aadam. Suñu borom bind na lu amut yaay, lu amut baay te am yaay, muy Isa. Suñu borom li ci des lépp da koo bind muy ko am yaay am baay, muy ñi des ñëpp. Noonu la Yàlla doxale. Maanaam bi nga xamee ne loolu boo ko seetee lay yu mel noonu, su fekkee ne daa am koo xam ne fii daa am lu muy laytoo te yow nga gën koo dëgërle aw lay, kon war naa mën a bàyyi aw layam fekk si la yow. Xam nga aadama moo gën a dëgërle Isa nu mel ci ne amul ndey amul baay, te ànd ak loolu lépp ñoom xam nañ ne nekkut Yàlla, ñoom saxal nañ ne nekkut Yàlla, kon war nañoo mën a saxal ne ba tey Isa nekkut Yàlla. Lu mel noonu mas nañ koo def benn jullit bu amum xel, mu dugg ci benn église, fekk booba dañ koo bëggoon a nattu. Yëgoon nañ ne moom du sujootal ku dul Yàlla ci juróom-ñaari cëram yooyu. Ñu bëgg koo jaarale ci ab bunt boo xam ne bu xat-xat la, ngir bëgg buy dugg ci biir bunt bi maanaam faaw day sëgg, xam ne kii ku ñëw boo ko sujoot ni muy defal seen kilifa yooyu du ko def. Waaye ñu bëgg koo jaarale ci bunt bu xat-xat pour bu fa jaaree lu bon bon mu sëgg ba li nga xam ne moom la doon lànk, buñ ne ko woon doo sujootal njiit li, bu lànkee itam ñu ne ko bi ngay dugg fii sujoot nga. Waaye moom tam muy ku yewwoo yeewu, biñ koy dugal foofu rek ba nga xam ne maanaam agsi nañ ci ba dugg jot rek, mu daal di dugg ginnaaw.
Maanaam nga xam ne dafa arrière dugg. Ñu agsi, liñ ko njëkk a wax, dañ ne ko waaye yéen de, dañ ko yow de sunu ndey Aïcha, Aïcha bii lañ ko dox boobu soxna si yonente bi alayhi salaatu salaam. Ñu ne ko Aïcha day moom ay mbiram jaaxal nañu. Dañu agsi rek ñu dugg ci domaine boobu ne ko Aïcha de ay mbiram jaaxal nañu. Mu ne lu mu leen jaaxale? Ñu ne ko ah, Aïcha dañ ko, xam nga Aïcha ci tuumaam jooja, tuumaam ji alxuraan di weddi, tuuma jiñ tuumaaloon Aïcha ci digganteem ak Safwaan ibn Mu'attal, tuuma ju mag jooju. Jullit bu ki yeewu la, jullit bi ne leen ah, man de Aïcha moom moo sunu ndey Mariama ñaar lañ ñoo xam ne dañ leen a tuumaal, kenn ki am na boroom kër te amul doom, kenn ki amul boroom kër te am na doom. Ñaar ñii de bu fekkee ne mbirum Aïcha ngeen may laaj, Aïcha moom dama ne moog sunu ndey Mariama mi nga xam ne mooy yaayu Isa, ñaar ñooñu day man jaaxal nañu. Jullit bi loolu la wax, ndax ñoom ñaar dañ leen a tuumaal, daanaka ñoom ñaar ñëpp lañ leen a tuumaal. Te boo seetee Aïcha moom am na boroom kër te amul doom, ca tuuma dañ ko tuumaaloon. Bu dee sunu ndey Mariama nag amul boroom kër te am na doom. Léegi loolu boo ko waxee, léegi li mu leen jubloon a wax mooy yéen su fekkee ne mën ngeen a layal Mariama, su ngeen mënee layal Mariama rek war ngeen a mën a layal Aïcha. Lu tax? Ndaxte Aïcha moo ëppi lay. Ndax Mariama yéen bu ngeen saxalee ne maanaam moo jur Isa ànd ak lépp amul baay te gisuñu moo am boroom kër, waaye yonent bi alayhi kon war ngeen layal Aïcha mi nga xam ne moom am na boroom kër te amul doom, ci tuuma jooju nga xam ne mu lañ leen tuumaal. Loolu daa bëgg wane ne maanaam sunu boroom masal mi mu leen jox ci ne leen inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqahu min turabin, lu mel noonu la wund. Ñeneen ñi ci des mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne doomu Yàlla la. Benn bu seen lay bu njëkk bi mooy dañoo wax ne amut baay juñ xam, amut baay buñ xam, dëgg la, amut baay buñ xam. Te itam gis nañ ko ba mu nekkee ca berceau ba, mooy bi mu nekkee ab liir rek la wax, dëgg la itam, loolu dëgg la. Ndax xam nga sunu ndey Mariama ba ko matu wa dikkalee moom ci boobu moo njëkkoon a jaaxle, maanaam xam nga malaayika ko feeñu ni ko suñu boroom waxe, mu nekkoon jigéen ju sàmm sàmm, moom sax bi ko malaayika ma feeñoo am na ci jaaxle lool, inni a'udhu bi rahmani minki in kunta taqiya. Yàlla def ba ko matu wa dikkalee mu am doom, moom tam Jóob daa jaaxle woon nu muy fexe ba layal boppam te amul borom kër. Ba mujj gu ma doon wax naan yaa laytanii mittu qabla hada wa kuntu nisyan mansiya, aka neexoon njëkk tey ma faatu, ma xam ne kenn du ma xam. Yàlla def mi dara tawut, bi gaa ñi ñëwee di ko laaj sa doom ji ana kuy baayam ak fu mu bàyyi ko yu demee noonu, mu daal di fa asharat ilay, mu daal di joxoñ jëme ci doom ji, fekk doom jaa ngi ci berceau bi. Ñu daal ne kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya, ñu mel ne ñu yéeme ne quoi nun nu ñuy wax ak ku nekk ci berceau nga xam ne ab liir la. Ca sens rek Isa daal di wax, daal ne inni Abdullah, qaala inni Abdullah, man day jaamu Yàlla laa. Kon moom moo njëkk a weddi li nga xam ne moom lañ koy saxalal ci naan Yàlla la wala doom Yàlla la wala mooy ñetteelu ñett ñi. Moom ba mu juddoo rek la ne qaala inni Abdullah, man maay jaamu Yàlla bi nga xam ne aataani al kitaab, Yàlla jox na ma ab téere, wa jaalani nabiyan, def na ma ab yonent. Loolu lu yéeme la, ndax booba doonu ab liir la, ànd ak loolu lépp muy wax ne Yàlla def na ma ab yonente, wa awsaani bis salaati wa zaka, waaye dénk na ma julli, dénk na ma itam joxe azaka, maa dumtu hayyan, fekk maa ngi dund. Loola ñoom ca la ñu bëgg a baasewu ci ne Isa kon doomu Yàlla, ndax ba mu nekkee ci berceau ba ca la wax, te loolu mbindeef mosu koo def. Amma mooy ñetteelu ñett yi nag, nee nañ moom loolu moom maanaam alquran moo ko wane, ndax toujours alquran du wax inna anzalnaahu lay wax, inna anzalnaahu nun, inna nun Yàlla. Nee na loolu day wane ne kon Isa day dugg. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun day wane ne kon Isa day dugg, ndax suñu borom du wax mukk man man, danaa nun. Nun jooju muy wax nag mooy wane ne kon maanaam Isa mooy ñetteelu ñetti. Loolu la ñu dikkee ci jataayu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wéet ceeg ñaar. Xam nga mbir mu mel noonu day am ñoo xam ne fii gëm gi ñu koy gëm du caagi ne sax dañ ci am ay xam-xam yu leer nañ, dañ leen cee yóbbaale rek. Bu dee délégation bu maanaam diine ji ñi xam secret bi dëgg-dëgg bokkut ak ñi ñu ci yóbbaale, daa am ñu bëri ñoo xam ne dañ leen yóbbaale. Alquran wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani wa in hum illa yazunun. Xam nga ña nekk ca kaw bu fekkee ne ñoo xam te bëgg a réeral ñi ci suuf, ci ñu suuf ñi nekk ci suuf xamuñu, maa dañ leen di lëntalal mbir mi, maanaam du leer ci seen bopp. Bi loolu amee, yonent bi alayhi salaam wax ceeg ñaari fóore ne leen dama ne tuub leen. Ñu ne ko dañ laa bëgg xamal nun tuub nan. Yonent bi ne leen damaa bëgg ngeen xam ne tuubu leen, tuub leen. Ñu ne ko dañoo tuub njëkk nga nuy xam, boobu lan tuuboon.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee leen: kadabtuma yamnaukuma min al islami iddiaukuma lillahi waladan wa ibadatukuma saliba wa aklikuma al xinzir. Ne leen waxu leen dëgg yéen ñaar. Li tax dugg leen ci lislaam mooy woote gi ngeen di woote naan Yàlla daa am doom, ak jaamu gi ngeen di jaam as salib, mooy loolu ñuy tag ci seen baat bi, croix boobu ñuy tag ci seen baat bi, nga xam ne li muy signifié mooy ne Isa dañ koo salab. Alquran di ko dàq ne wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ne yonent bi ne leen li tax dugg leen ci lislaam mooy woote gi ngeen di wooteel Yàlla doom, ak jaamu gi ngeen di jaamu salib boobu, ak lekk gi ngeen lekk mbaam xuux. Ah, ñoom ñu daal koy laaj ne ko kon kuy baayam? Fa man abuhu ya Muhammad? Ñu laaj yonent bi ne ko kan mooy bàyyi Isa? Sallallahu alayhi wasallam daal ne cell, tontuwu leen. Yonent bi mu ne cell, tontuwu leen nag, suñu borom ñëw tontu ko ci njëlbeenu sóoratu saar bi nga xam ne ci la ñu nekk te dugguguñ ko, fi la leen tonto. Nga xam ne bi mu tàmbalee saar bi dem na ak ñoom lu tolloo ak 80 aaya ak ñett yoo xam ne ci ñoom ñooñu ci la nekk. Bii nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaar bu leer bàyyi ko na ko ci Yàlla, digganteem ak diggante nit ñooñu leer na naññi, yu suñ borom da koo digal nga def li ñuy tuddee mulaana, nga def ak ñoom mulaana. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu nga xam ne ñoo ñëwoon délégation boobu, nañ tànn ci seen biir ñu ñu wóolu indi teg, man tam ma am ñu ma tànn ñu teg, bu ko defee ñu ñaan ci Yàlla, su fekkee ne am na ci ñun ñaari mbooloo yi koo xam ne li ngay woote du dëgg, maanaam mbugal dal ci sa kaw. Fa qul taalaw nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil. Loolu la ñu tuddee mubahala, fa najal laanatallahi ala alkaadibin. Bi ñu waxee loolu, bi leen yonent bi alayhi salaatu salaam proposé xalaat boobu, ñu ne ko ah, loolu moom day aaja ñu xool suñu mbir, loolu day aaja ñu xool suñu mbir. Daa di wëlbatiku, daa di ñëw ci àq mi nga xam ne moo leen jiite, nga xam ne moo yoroon seen xalaat, ne ko yaa Abdal Masih, noo gisee li nu yonent bi gaaral? Gannaaw yéen a ngi woote ne Isa Yàlla la, man may woote ne Isa jaamu Yàlla la, nañ ko def mubahala benn yoon, nañ dajaloo fii, kenn ku nekk ki nga gën a, ñi nga xam ne ñoom nga gën a so fonk nga woo leen, ñu ñaan ci Yàlla, ku ñaari mbooloo yi ku ci nekkul ci dëgg suñu borom alag la léegi. Ñoom nag xam nañ ne mbir mi loolu ku ko def da nga am ay jafe-jafe, moo tax ñu ne ko léegi da ngay bàyyi nu gise, da ngay bàyyi nu gise xalaat. Bi ñëwee ci ki nga xam ne mooy seen njiit, mooy al-Aqib moom ñu daan tudde Abdul Masih, ñu laaj ko, mu ne leen li ma bëgg ngeen xam ko mooy xam ngeen ni kii ab yonent la de. Laqad alimtum anna Muhammadan la nabiyyun mursal, te wóor na leen ne lii mu leen wax mooy dëgg. Xam ngeen ne itam aw nit mësuñoo def li ñuy tuddee mulaana, di rëbbonteeg ko yonent ba noppi ña ca dooni mag des fa wala ña ca dooni ndaw di fa des, ñëppay faatu. Su ngeen ko defee de da ngeen amuk faagaagal, des na leen faagaagal yéen ñëpp. Su fekkee ne nag yéen da ngeen a bëgg a sax ci seen diine jooju, kon baye boo ngeen tàggu seen waaji te dem ñibbi. Ñu daal ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa Abal Qasim, léegi daal danoo gis ne bay boo mbir moomu nu bàyyi ko, mbir moomu doon wax léegi ci mbirum ay mulaana ak ay mubaahala yooyu, bay boo nu bàyyi ko te nga jéem ñoo yeewu ñu dem ñibbi. Te léegi itam boo nu mënee boole kenn ci say saxaaba koo xam ne da nga ko gërëm mu àtte suñu diggante ci ay mbir yoo xam ne si dañoo bëgg bu ñu demee maanaam dañ caa wuute ci suñu wàllu alal yeeg yooyu, ñu bëgg nga yebaloon ñu koo xam ne bu ñëwee dañuy lijjanti ca mbir moomu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bàyyi leen ba waxtu ngoon ngeen ñëw, danaa leen boole ki gën a dëgër ci xeet wi, gën ci am kóolute. Seydina Omar nee na mosumaa bëgg ak pal, mosumaa bëgg ak pal ci àddina lu dul bisub keroog ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne bu ngoon jotee bi ngeen ñëwee danaa leen boole ki gën a dëgër ci xeet wi, gën ci am kóolute. Bi Yàlla defee ca ngoon nga ñu ñëw, kenn ku ci ne di xalaat ba xam yow la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jox. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullee tisbaar ba noppi, daal di sëlmal, xool ci wetu ndijooram ak wetu càmmoñam, kenn ku ne ci saxaaba yi di yuqamti ko bëgg nga bokk ca ña nga xam ne ñoom lay tànn. Mu far woo Abu Ubayda ibnul Jarrah ne ko demal, demal ma ànd ak ñoom nga atteel ma leen ci dëgg la nga xam ne ci la ak juyoo am seen diggante. Kon loolu ci gàttal mooy saar bi nga xam ne si ci la ñuy waaj a dugg. Li ëpp ci li ci nekk ci saar wi luñ ci wax mi ngi jëm ci ñooñu noonu. 80 aaya mi ngi ci ak ñett yoo xam ne yépp ci ñooñu ci la jëm, luy wane ne maanaam Isa jaamu borom bi subhaanahu wa taala la, waaye du Yàlla. Sunu borom subhaanahu wa taala benn buur la, maanaam di su ko gam-gam li ak dara. Alif laam miim, kooku duñ ci deltuwaat. Bañ tollee ci alif laam miim la ca nekkoon ci ay wax lépp waxoon nañu ci, moo tax duñ ci deltuwaat. Koo xam ne si bëgg nga ci lu leer da nga jëlaat la nga xam ne ca lañ jàlloon ci baatu alif laam miim boobu. Defe naa ay wax yu bëree bëri ma ngi ci woon ci ay wuute yoo xam ne am na ci borom xam-xam yi ci lan mooy jëmmi alif laam miim. Xam nga Jëmmi li ñu tuddee al xuruful muqattaa, suñ boroom ku yéeme la ci alxuraan ji, ndax léeg-léeg day am yu maanaam yow loo mën a jàng-jàng, boo ñëwee da ngay ijji. Magum jëmm di ñëw ci alxuraan di ijji alif laam miim kaaf ha ya ayn saad. Loolu lu yéeme la maanaam. Moo tax ak juyoo am ci boroom xam-xam yi, lan mooy alif laam miim. Loolu dama ne jàlloon nañ ci ginnaaw, duñ ci dellusiwaat ndax wax ji da caa bëri lool. Waaye borom bi tekki ne allahu laa ilaha illa hu. Ko baatub allahu laa ilaha illa hu itam amoon nañ benn jataay boo xam ne moo nekkoon sunu jataay, muy baatub allahu laa ilaha illa huwa. Lan mooy loolu? Ñu bari ci jullit ñi dañuy wax baatub laa ilaha illa huwa te xamuñu man maanaa la yor, te fekk ndekete baatub lislaam bépp ci lañ ko dëxëñ. Moo tax nga gis kuy dugg ci lislaam ñu ne na ngeen ko bàyyi mu wax baatub ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Nga xam ne lislaam ji li muy yaatu yaatu yaatu, ku xas wax baat boobu noonu, sa alal moom kenn sañatu koo laal, sa deret kenn sañatu koo laal, waaye sab der itam kenn sañatu koo laal. Kon ab baat la boo xam ne si laaj na xam bu baax a baax. Def naa ba ñu toll ci ayatul kursi yi, joxe woon nañ ci ay njàngale yoo xam ne ci biir alquran lañ ko jëlee woon, luy wane nguurug yàlla gi. Borom bi dafa jëfandikoo turam bi nga xam ne moo gën a rëy ci tur yi, muy baatub Allah. Moo tax bu ngeen seetloo Iblis ak ñépp ci yem, wala sax Firawna mi nga xam ne moo gën a doon taaxoor itam, ba muy wax naan may maay seen borom, jëfandikoo baatu Allah boobu. Ana rabbukumul a'la la wax, waxul ne ana Allah. Baatu Allah jëfandikoo wu ko, maa baat la boo xam ne suñu borom rek moo ko jago. Yàlla amul benn buur bu dul moom. Laa ilaha illa hu. Muy baat boo xam ne dafa dajale ñaari mbir. Dafa dajale li ñu tuddee al istisnaau ak li ñu tuddee maanaam an nafyu. Soo gisee ci arab muy làkk ba yàgg mu ne laa rajula illa fulaan, genn góor nekk fi gudul diw sàngam, kon day wane ne diw sàngam moom rek moo fi nekk. Waaye boo déggee borom bi ne laa ilaha illa hu, dalaa bëgg a xamal ne li ñuy tudde ak uluhiya, muy ak buur, ak nekk buur, nekk boroom, ñu war laa jaamu, kenn rek moo ci jaadu, muy yàlla. Laa ilaha bi nga ko waxee da ngaa dàq, muy an nakiratu baada an nafi. Nakira bu ñëwee ci ginnaaw ak dàq ci wàllu luxal arabiya day wane ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko di jëriñ, ñàkk a jaamu ko di lor, illa huwa, ku dul moom. Loolu bañ tollee ca foofa dañoo waxoon ne suñ boroom fonk gum fonk uluhiyaam gi tax na waxee na ko ci ñetti anam yu bokkut. Benn bu njëkk bi mooy day ñëw day indi ak dàq, day indi ak saxal ginnaaw bu indi ak dàq, di wane li ñuy tuddee alxasru. Beneen bi ci topp mooy mu jëfandikoo baatub innama. Innama itam bu ko jëfandikoo ci loolu day wane ne maanaa moom rek moo fi nekk, comme lu mel ne hada balaagun linnaas wa li yundaru bihi wa li yaalamu annama huwa ilahun wahid, wa li yaalamu annama huwa ilahun wahid. Annama ak innama yëpp bu ko arab jëfandikoo day wane ne moom rek moo fi nekk. Waaye itam jëfandikoo na ko ci li ñuy tuddee al istifhamul inkaari, mooy laaj ab laaj mel na da ngaa bëgg a tontu te soxlawoo tontu. Lu mel ne bi mu ne waaye yéen doomu aadama yi, bëccëg gii ngeen nekk mu amuk leer, su ko yàlla defoon mu wéy di wéy rek rek rek, ak nga xam ne daa wéy ba addina ba sosoo ba addina ba nii ñu nekk lépp ak bëccëg la, daan ne man ilahun gayrullah yatikum bi laylin taskununa fii, ban yàlla ngeen jàpp ne war na fee indi ak guddi goo xam ne bu ngeen liggéeyee ba sonn da ngeen ci mën a dal. Xam nga mi ngi laaj ab laaj foofu waaye soxlawut tontu, daa bëgg wax ne loolu bu ma ko defoon itam kenn mënu koo def, kenn mënu fee indi ak guddi. Mu laajaat beneen laaj daan ne guddi gi itam su ma ko defoon mu wéy rek nga xam ne bëccëg nekk fi sarmadan ila yawmil qiyamati, man ilahun gayrullah yatikum bi diyaa afala tasmaun, ban buur ngeen defe ne war na fay nekk bu leen mën a indil ak leer su ma bàyyi woon guddi gi mu continuer nii di wéy rek. Xam nga laaj na ab laaj foofu waaye soxlawut tontu. Soxlawut tontu mooy loolu su ma ko defoon itam kenn mënu ko fay indi. Dem na ba laaj nit ne leen waaye xanaa da ngeen a am beneen yàlla bu dul yàlla nag, am lahum ilahun gayrullah, ndax nit ñi dañoo am jeneen yàlla ju ñuy jaamu ju bokkut ak yàlla mi leen bindoon. Daa ne ah subhanallahi amma yushrikun, yàlla sell na, yàlla gën naa màgg ak li nga xam ne moom lañ koy jaxaseel ak li nga xam ne moom lañ koy booleel. Am na beneen barab boo xam ne ci mujjug sóoratul ci mujjug so wala sax nekkul ci mujj ga, njëlbeenu na ko tuuti, maanaam saar bi tàmbalee alif lam mim ra tilka ayatul kitab walladi unzila ilayka min rabbikal haqq, saar bi nu mu tudd walakin raadi, waaw. Foofu laaj na fa laaj bu mel noonu, laaj boo xam ne dafa mel ne ki suñu borom ni mu ko laajee sax nit ñi déggewuñ ko noonu. Dafa wax ne am jaalu lillahi shurakaa Xalaqu ka xalqihi fa tashabaha alxalqu alayhim. Mu ne waaw, nit ñi xanaa dañoo dem wuti seeni suraka ñoo xam ne dañoo fexe ba wax ne ñii ñoo bokk ak nguur gi Yàlla. Ñooña dem wut ay mbindeef, ñoom tam dañoo bind, ñooña dañoo bind, xalaqu dañoo bind ka xalqihi, comme ni ma binde man. Xam nga man maa bind doomu aadama yépp, mboolem lu ngeen gis ci àddina maa ko bind. Nit ñi nag dañoo dem wuti seeni suraka yoo xam ne daa mel ne suraka yooyu xalaqu dañoo bind ñoom tam ka xalqihi, comme ni ma binde, far mbir ma lënt, li ma bind ak la ñee bind jaawaloo, fa tashabaha al xalqu alayhim. Mu tontu daal ne déedéet, qulillahu xaaliqu kulli shay, man rek maa fi nekk, maa bind lépp, wa huwa al waxidu al qahar, mooy kenn ki nga xam ne moo not lépp. Man lu mel noonu da ngay faral di laaj doomu aadama yi, dafay laaj lu mel bi mu ne lahu daawatul xaq walladina yad'uuna wala walladina tad'uuna, lépp riwaaya la, min dunihi laa yastajibuuna lahum bi shay. Boo bëggee wooteeg dëgg, maanaam woo koo xam ne wooteeg dëgg lay doon, bay ba nga woo sa borom. Loo woo lu dul moom, wala ñi nga xam ne woo nañ lu dul moom, borom bi ne loolee ñuy woo du leen wuyu, laa yastajibuuna lahum bi shay. Joxe ci misaal, illa ka baasiti kaffayhi ila al maai li yabluga faa wa ma huwa bi baalighi. Daane mi ngi mel ne koo xam ne da ngaa yàng say loxo nii ma ko def nii, dugal ko ci am ndox, jël sa loxo yi def ko nii ba noppi dugal ko ci am ndox, daa di da ngir bëgg mu agsi sa gémmiñ gi. Xam nga boo soxlaa am ndox faaw da ngay def nii, da ngay kebale loxo yi dugal ci biir daal di tànk as naan. Waaye borom bi nee ne ñi nga xam ne dañuy woo lu dul man, ñi ngi mel ne dañoo tàllal seen loxo yi dugal ko ci am ndox ba noppi bëgg ndox mi agsi ci seen gémmiñ. Wa maa huwa bi baalighi, du agsi. Maanaa illa ka baasiti kaffayhi ila al maa'i li yabluga faahu wa maa huwa bi baalighi. Foofee ca la tege ne qul afattaxadtum min dunihi awliya laa yamlikuuna li anfusihim naf'an wala darra qul hal yastawi al a'ma wal basir am hal tastawi zulumaat wan nuur. Loola indi nag aaya boobu nga xam ne mooy am ja'alu lillahi shurakaa xalaqu ka xalqihi fa tashabaha al xalqu alayhim. Kon alxayu, Yàlla rek mooy alxay. Alxay bañ tollee ca ayatul kursi itam tekki woon nañ ko, moo tax du jariñu ci delluwaat. Mooy koo xam ne ak dundam daal ci la lépp aju, maanaam dundu borom bi subhaanahu wa taala daa nekk lu làmb loo xam ne mooy sifaam bi gën a mat, bi nga xam ne mboolem melo yi ngay dégg, melokaan yi ngay dégg yépp, melokaan boobu kenn ku ne yaa ngi sab identité, ñi ci toll ci am identité lañ cay bind mooy sab date de naissance, mooy date bi nga gënee àddina. Waaye itam am na bis boo xam ne bu accès dañ naan bas bis sàngam lañ koy fàttaliku ndax ca la génne woon àddina. Moo tax borom bi bi mu naan na ngeen sukkandiku, daa wax ne, daa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dane ko wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamut, wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamut, sukkandikul ci kiy dund te du faat. Moo tax Seydina Abu Bakrin ba sallallahu alayhi wa sallam génne àddina, ñu bëree bëri jaaxle. Seydina Omar mel ne ku xel mi fàddu, muy wax naan ku ma dégg nga naan yonente bi génne àddina danaa la faat, rey laa lay def. Demut fenn, la daloon Muusa muy dem ak boroomam ci miqaaba, loolu rek la def, waaye génnut àddina. Seydina Abu Bakrin mi nga xam ne jàppoon nañ ne moom bu ak telbati doon am moom la njëkk a dal, bi mu dikkee xool yonente bi gis ne faatu na, daa génn daa di def benn xutba ne ayuha nnaas, man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Ku ci doon jaamu Muhammad, xam na ne saxaaba yi kenn jaamu ci Muhammad, waaye waxin la rek, ku ko ci doon jaamu moom faatu na, waaye ku ci doon jaamu Yàlla nag fa inna Allaha hayyun la yamut. Kon Yàlla alxayyu mooy ki nga xam ne mooy kiy dund, dund goo xam ne gu mat sëkk la. Su fekkee ne dañ ñoo melal ñun melaw dund, melaw dund buñ ñu ko melalee walbati ko melalal Yàlla ak dund, nekk na suñ diggante ak diggante dundug Yàlla gi lu toll ne li nekk suñ diggante ak Yàlla ci ak woro. Gannaaw noonu ay mbindeef lañ, Yàlla di Yàlla, maanaam li loolu jaar foofu mooy kii nekk borom bi, kii nekk ay mbindeef, loolu moo jaar ci melokaan boobu nga xam ne kenn ku ne danga ko am. Defe naa buñ déggee li ma wax, damaa bëgg wax ne melo wi Yàlla saxalal bopp muy ak dund, ak melo wi nu saxalal nun tam kataalika muy ak dund, diggante bi ak waroo jaar na fi gu toll ne suñ diggante ak suñ borom. Maanaam na Yàlla doone Yàlla, nun nu doon ay mbindeef, melokaan yi noonu la waroo. Alqayyum ba tey tekki woon nañ ko, mooy koo xam ne mbir yépp ci àddina moo ko taxawee, moo ko yoral boppam. Maanaam moom mbiri boppam la njëkk a yor ba noppi wëlbati ko mbirum àddina bi itam mu yor ko. Amu ci lenn loo xam ne ma ngay dox lu dul ne maanaam ci kàttanam lay doxe. Loolu defe naa ne sunu borom lu mel noonu laaj na ko ba tàyyi yéefar yi, luy wane ne maanaam mbir yépp moo koy doxal. Qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard, laajal ma rek bu baax, yonente bi laajal ma leen rek ba xam ana ku leen di dundal ci asamaan ak suuf. Qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard, laajal ma leen ba xam am ma yamliku samaa, lii di ak dégg tamay wax ngi ñëpp di ma ci dégg, ku ko moom.
Amma yamliku samaa, ana ko moom dégg? Xam nga waxul ku moom nopp, ndax nopp kese bu àndut ak dégg aw xas la gën a nuru, waaye ak dégg laa wax, ana ko ko moom? Wala absaar, waxul ne wala uyun ak bët yi, daa wax ne gis yi nekk ci biir bët yi, ana ko ko moom? Amma yamliku samaa wala absaar, ana kanay fekk luy dund mu génnee ko ci lu dee? Am nen, kana ciy génne luy dund? Kanay jël luy dund mu di ak ganaar nga génnewaat ci am nen? Wa man yuxrijul hayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al hayy, ana kuy settan, kuy tadbiir mbir yi, ana ko koy doxal? Wa man yudabbirul amr, ah, boo leen ko laajee fa sa yaquluuna Allah. Maanaam ànd ak li ñuy doon doon ay yéefar, boo leen ko laajee danañ la wax ne la Yàllaa ko def. Mu ne kon nag lan moo tax ñu bàyyi fi Yàlla di seet leneen? Daal di laajaat beneen laaj, mu ne qul hal min shurakaikum man yabda'u alxalqa summa yu'iduhu. Yi ngeen may jaxaseel di ma booleeg ñoom, ndax am na ci koo xam ne mooy rey nit ñi ba noppi wëlbati ko dekkalaat leen? Xam nga nun noo ngi dund, kan mooy koo xam ne am na kàttan ci defar doomu aadama bàyyi ko muy dund, waaye kan moo am kàttan ci bu doomu aadama faatoo mu dekkilaat ko? Ndax ci seen surakaaw yooyu am na ci, mu laaj ko ba xam seen surakaaw yooyu ndax am na ci koo xam ne fii maanaam moo tàmbali nit ñi sos leen, waaye bu nit ñi deeyee itam moo leen di dekkalaat. Qul hal min shurakaikum man yabda'u al-xalqa summa yu'iidu, daal di tontu daal ne qulillahu yabda'u al-xalqa summa yu'iiduhu fa annaa tuufakuun. Daal di laajaat beneen laaj ne waaw, hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqq, ndax ci seen surakaaw yi am na ci koo xam ne day gindee tege ci ak dëgg? Maanaam ca cat la ca ngay xamee li mu jubloo wax. Maanaam xam nga man ngaa gindee tege ci dëgg, waaye est ce que yow avant ngay gindee kenn gindiwu la, am na ngaa xëy xëy rek di gindee? Faw bala ngaa gindee dañ laa gindi. Ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wa wajadaka dallan fa hada, ma kunta tadri mal kitaabu wala al iman walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina. Defe naa noonu la de. Waaye itam tilka min anbaa'il ghaybi nuuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hada. Kon hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqq, daa ne qulillahu yahdi lil haqq. Daan ne nag afa man yahdi ila al-haqq axaqu an yuttaba am man laa yahdi illa an yuhda. Waaw, ki nga xam ne moom dalay gindi teg la ci dëgg mubasharatan, ndax kooku moo gën a yell ñu topp ko, wala ki nga xam ne balaa gindee ñu gindi ko? Axaqu an yuttaba am man laa yahdi illa an yuhda fama lakum kayfa tahkumun. Mu ne ba léegi maanaam ni ngeen di àttee baaxut, ne li ëpp ci nit ñi njort rek la ñuy topp. Wa ma yattabiu aktharuhum illa zanna, te njort moom boo ko booleeg dëgg du jariñ dara. Inna zanna laa yughni min alxaq shay'a inna Allaha alimun bima yaf'alun. Defe naa noonu la. Alxayu alqayum, kon moo taxawee mbiri boppam, moo taxawee mbiri keneen. Nazzala, wàcce na. Lan moo teqal diggante nazzala ak diggante anzala? Nazzala mooy loo xam ne da nga koy wàcce ndànk-ndànk, da nga koy wàcce ndànk ndànk. Xam nga alquran wàcce na ñaata at? 23 at. Saa buñ tollee ci ab jafe-jafe alquran lu tolloog jafe-jafe boobu wàcc, loolu la ñuy jëfandikoo baatum nazzala, mooy marra baada marra. Baatum anzala nag mooy loo xam daa wàccandoo. Moo tax alquran xam ngeen ne daa wàccandoo ba àgg ca baytul izza ci ramadan. Mu ne shahru ramadan alladi, baatum unzila la jëfandikoo foofu, waxu nuzila, dane unzila, tabarak shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Moom ndax booba lépp la ñu wàccee ndoo mu ñëw ba ci baytul izza. Qad unzila alquranu duna sunya laylatahu ila samai dunya summa ala qalbi nabiyi hajama bihi al aminu anjuman munajjama. Maanaam keroog guddi ramadan ci la ñu wàcc alquran jépp ba mu àgg baytul izza. Waaye nag foofee nag lañ ko jëlee di ko def ndànk-ndànk muy wàcc. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazzal. Gis nga ci benn barab noonu la ko séparé, wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazzal. Waaye gis nga beneen barab itam dafa wax ne ñi nga xam dañ naan lawlaa nuzila alayhi alquran jumla waxida, lu teewoon alquran ji lépp ñu wàccee ndoo ko ci moom benn yoon. Xam nga foofu baatu nuzila lañ fa jëfandikoo maanaam, waaye borom bi dafa wax ne loolu defuma ko, damaa jublu li nu sabbita bihi fu aadak wa rattalnaahu tartiila, damaa jublu di ko wàcc ndànk par ndànk, ndax saa bu ngeen nekkee ci ab xew-xew boo xam ne fii bu tolloo ak aaya sàngam la ma wàcc aaya boobu. Kon nazzala alayka alkitab, Yàlla moo wàcc ci yow alkitab muy alquran ji. Nazzala wàcce na moom borom bi subhanahu wa taala alayka ci yow yonente bi alayhi salatu wasalaam alkitaaba lii di alquran, waaye mi ngi ko wàccee bil xaqi ci ak dëgg. Alquran wàccut ngir ay bebbant, alquran wàccut ngir ay caaxaan, alquran wàccut ngir dem leeka fekkale, waaye bil xaq ci dëgg la wàcc. Walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim dalika bi anna Allaha huwa alxaq.
Dalika bi anna allahu wal xaq, dëgg Yàlla da koo fonk lool. Asamaan ak suuf nee na binduma leen ci lu dul dëgg. Wa maa xalaqna samawati wal arda ma baynahuma illa bil xaq, wa maa xalaqna samawati wal arda ma baynahuma illa bil xaq, wa inna saa la aatiya fasfahi safha al jamil. Kon moo wàcce ci yow alquran bil xaq, maanaam ci ak dëgg ci la ko wàcce, sikk sàkk nekku ci, waaye ci xam-xamam itam ci la ko wàccee, te loolu malaayika yi seede nañ ko. Lakin illahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi wal yashhadun. Kon alquran Yàlla mi ngi ko wàcce ci xam-xamam, te bu loolu itam malaayika yi seede nañ ko. Musaddiqan lima bayna yadayhi, alquran ñëw di dëggal lima bayna yadayhi, maanaam téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon te bàyyi ko woon asamaan, alquran ni weddiwu ci benn, dafa ñëw di ko dëggal, maanaam dafa ñëw di dëggal li nga xam ne mooy téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Wa anzala tawrata, moom borom bi subhanahu wa taala moo wàcce woon Tawraat ci kan? Ci Muusa Ibnu Imran. Wal injila, moo wàcce woon injil ci Isa Ibnu Maryama alayhi salaam. Min qablu mooy li njëkk alquran ji, li njëkk alquran di wàcc, moo njëkk, moo wàcce woon Tawraat, moo wàcce woon injil njëkk alquran ji di wàcc. Hudan linnaas, alquran ji nekk ak njub ñeel nit ñi. Alquran ak njub la linnaas. Xam nga ñëw ci beneen barab alquran ne ak njub la ñeel ñi ragal Yàlla, fii mu ne ak njub la ñeel nit ñi. Alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Foofa daa wax ne ak njub la ñeel ñi ragal Yàlla, fii mu ne hudan linnaas, ak njub la ñeel nit ñëpp. Loolu bi ko Shinqiiti di ko tawfiq di boole diggante ñaari ay yooyu, daa wax ne ak waroo amul seen diggante. Man ngaa wax ne garab gii day mën naa faj ñëpp, waaye ñi mën a faj dëgg-dëgg mooy ñi koy jëfandikoo. Ñi koy faj dëgg, ñi mën a faj dëgg-dëgg mooy ñi koy jëfandikoo. Xam nga alquran moom ak njub la ñeel nit ñëpp, maanaam ku ci bëgg gindi ko rek boo ñëwee mën nga cee gindee, waaye nag ñim gën a mën a gindi mooy almuttaqun, mooy ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla, nga xam ne fi leen suñu borom tegloo seen tànk fa lañ koy teg, fi mu leen wax leen bu leen fa teg seen tànk duñ ko fa teg, ñooñu la gën a nekk ak njub ñeel leen. Ànd ak loolu lépp nag mu nekk hudan linnaas, maanaam nit ñëpp mënoon nañ cee gindiku. Xam nga fekkee dañoo teg ab tableau fii boo xam ne dafa am fu muy junj wan leen ne dëkk bi nga jëm nii la jëm, kooku maanaam ku ñëw rek day mel ne hudan la lakk. Waaye nag ñu muy gën a mën a jariñ mooy ñi nga xam dañoo xool tableau ba noppi fa mu leen jëmloo ñu jëm. Moo tax mën nga leen ne maanaam hudan linnaas ba noppi wax ne hudan lil muttabiin ba tey, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp. Kon loolu la ñuy teqalee diggante fee mu wax ne hudan linnaas ak fii nga xam ne fii dafay wax maanaam hudan lil muttaqin. Alquran ak njub la ñeel nit ñi. Wa anzala alfurqaan, borom bi nee na man maa wàcce alfurqaan. Furqaan mooy loo xam dafa ñëw di teqale diggante dëgg ak fen, waaye dafa ñëw di teqale diggante ak neen ak lépp loo xam ne ak réer la. Ndax suñu borom subhanahu wa taala, mbokk yi dee leen seetlu alquran bu baax a baax. Gis nga Yàlla bala laa wax ne la man maay sa borom, da lay njëkk a indil yu bëree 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 bëri yoo xam ne moom dong moo ko man, ba noppi door laa wax ne maay sa borom. Loolu dee leen ko seetlu bu baax a baax. Saa bu Yàlla dee wax naan nit ñi maay seen borom, bala leen koo wax day am yu muy njëkk a jiital, di wax naan maa def nii doomu aadama, maa def nii doomu aadama, maa def nii doomu aadama, doomu aadama maa sàkk asamaan, maa sàkk suuf, maa sàkk, maa nangam ak nangam. Bu demee bay jeex nag mu ne fa dalikum allahu rabbukum, mu ne kookii mooy seen borom. Fa dalikum allahu rabbukum, kookii mooy seen borom. Daa ne fa maada baada alxaqi illa dalal. Bu ak dëgg jàllee ak réer rek ak sànku rek moo fa nekk. Kon borom bi balaa wax kenn ne ko maay sa borom, dana la indil lu leer naa ñi luy wane ne maanaam mooy sa borom, ndax day indi ay lay ak ay dalail yoo xam ne yu leer la, yoo xam ne bu bàyyee doomu aadama, doomu aadama dana xam ne lii mooy li xellu. Qataada ak Rabia dañuy wax anzala al furqaan mooy alquran, alquran ak furqaan boobu maanaam mooy alquran. Ibnu Jarir itam maanaa ixtaara Ibnu Jarir annahu masdarun huna haahuna li taqaddumi dikri alquran, nee na kon masdar la ndax baatu alquran dañ ko jiitaloon ba noppi. Wa anzala alfurqaan, borom bi moo wàcce alquran mu nekk ak njub. Maanaam lii dafa jàll min qablu hudan linnaas, maanaam alquran daf, maanaam suñu borom daa wax ne moo wàcce woon Tawraat, moo wàcce woon injil njëkk alquran di wàcc. A Tawraat ak injil nekkoon ak njub ñeel nit ñi, nekkoon ak njub ñeel nit ñi, ba noppi wëlbatiku borom bi teg ci nag wàcce alquran yi boppam, muy ji nga xam ne moom lañu wàcce yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ànd ak loolu lépp liñ doon wax ci teqale diggante hudan linnaas ak hudan lil muttaqin ba tey mën naa bañ a waroo, ba léegi benn la rek. Wa anzala al furqaan, borom bi subhanahu wa taala tekki wax ne inna alladina kafaru bi ayatillah, ñi nga xam ne dañoo weddi seen aaya yi borom, seen maanaa aaya Yàlla yi subhanahu wa taala dañ ko weddi, ñooñu day lahum ñeel na leen Adabun bugal moo xam ne shadidun mu metti la mu tar. Tekki ne wallahu borom bi subhanahu wa taala azizun mooy ku kenn mënta not la, waaye duntuqaamin mooy boroomuk payantoo, mooy boroomuk payantoo. Képp koo xam ne borom bi jéggalu la say bàkkaar, ëllëg yawmal qiyaam dafay fayantoo ak yow. Mu teg beneen aaya bu am solo, mu ne inna Allaha laa yaxfa alayhi shay, Yàlla dara nëbbu ko. Xam nga baatub axfa lii ak axfa alayya bokkuñ. Laa yaxfa alayhi mooy dara nëbbu ko. Bu ma ne axfaytu laka mooy dama la ko feeñalal, maanaam wan naa la ko. Bu ma ne axfaytu laka mooy wan naa la ko. Axfaytuhu alayka mooy dama la ko nëbb, mënu ko gis. Borom bi ne maanaam Yàlla kaw suuf si lu fi nëbb lu mënta gis nekku fi. Kaw suuf si lu fi nëbbu lu mënta gis nekku fi. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un, shay'un nakira la ñëw ci ginnaaw ak dàq ba tey day wane ne maanaam amul lenn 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 loo xam ne lu nëbb Yàlla la ci kaw suuf. Gis ngeen borom bi subhanahu wa taala xam-xam bu yaatu àgg na ci wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Garab yi ci àddina bi li ñuy bari bari, wenn xob du ci rot lu dul ne fekkoon na mu xam xob woowu kañ la lax ak kañ la daanu. Wala habbatin fi zulumatil ard, pepp suuf bi gën a, pepp suuf bi nga xam ne pepp bi nekk ci lëndëmi suuf yi, moo xam daa wow moo xam daa tooy, teewut suñu borom mi ngi ko def ci ab barab fu ñuy wax lawhul mahfuz, dara nëbbu ko. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Bokk na ci xam-xamam bu yaatu mooy innahu ya'lamu sirra wa axfa. Allahu ya'lamu, dama xamul ba xam innahu laa jiital mu noonu la ameem déet. Illa tadkiratan liman yaxsha tanzila mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arshi stawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu, fa innahu. Alquran boo kiyee rek da ngay bàyyi aw araf. Fa innahu, moom Yàlla, ya'lamu sirra wa axfa. Waaw, lan moo gën a nëbbu sir? Sir mooy ab secret. Am na lu gën a nëbbu sir? As sirru taalamuhu anta wala yaalamuhu gayruka, fallahu alimahu qablak. As sirru taalamuhu anta wala yaalamuhu gayruka, fallahu subhanahu wa taala alimahu qablak. Bu ñu waxee sirru mooy loo xam ne yow su jëm bopp xam nga ko. Xam nga nit ku ne yaa ngi ak ay secret yoo xam ne yaa ko nëbbal sa bopp, yow mi ko nëbbu xam nga ko, Yàlla mi la bind la ko njëkk a xam, waaye te keneen ki nga jàkkaarloo moom xamu ko. Loolu mooy asirru. Wa axfa min asirri nag mooy ay xawaatir. Bu dee axfa min asirri, axfa min asirri sax doomu aadama coob du ko yëg, ndax dafa am ay mbir yoo xam ne nit ki bu koy def nekkul ci, xamul ma ko mën a misaale, waaye nekkul ci yëg-yëgam, maanaam da ngay jekk-jekk rek di ko def, day jekk-jekk rek di ko def, maanaam ci lu dul sax mu di ko yëg. Am na yu bëri yoo xam ne kenn ku ne ci ñun bu seetloo yaa ngi koy def, yoo xam ne maanaam dafa laa nëbb yow su ci bopp, yaa ngi koy def waaye yëgoo ba xam, maanaam amoo ci teewlu daal. Kon borom bi yaalamu sirra wa axfa, kon daa seet la gën a nëbb sirru, mu ne loola xam na ko ba tey. Loolu wax ji mu ko wax rek, waxu ko ngir bàyyi, waaye da ko wax pour doomu aadama yi wattandiku ko, ndax koo xam ne suñu mbir noonu la ko xamee, kooku dañ ko war a wattandiku. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi, du ci suuf, wala fi samaa'i, waaye du ci asamaan. Asamaan ak suuf ñoo ci bokk yam, dara lu ko fi nëbbu nekk fi. Ci beneen barab daa wax ne wa ma ya'zubu anhu misqaalu darra fi samawati wala fil ardi wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Maanaam lu toll ne ci zarra, pepp suuf, wala loolu yi nga xam ne moo gën a tuuti pepp suuf, lu ko ci fàddu ci asamaan suuf nekku fi, maanaam lépp mi ngi ko xam. Yàlla dara nëbbu ko fil ardi wala fi sama. Mu teg ci ne huwa alladi yusawirukum fil arxaami kayfa yasha. Foofii fi la bi mu ne allahu la ilaha illa huwa, ci la njëkk a raddu nasaara yi doon wax naan Yàlla ak Isa, Isa Yàlla la. Mu ne allahu la ilaha illa huwa. Kon bi mu njëkkee tàmbali saar bi rek dafa njëkk a raddu ñooñu ba noppi, waaye teg ci alxayu ak alqayum pour wane ne maanaam loolu ñaari melo yooyu ci moom rek nga koy gis. Biñ tollee ci sóoratu, biñ tollee ci di firi ayatul kursi, waxoon nañ ne ñaari tur yi moom la ñuy tuddee al ismullahi al azam, ñaari tur Yàlla yi gën a màgg. Ñëw na ci xadis ñu ne mooy tur yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mas naa dégg ku ci ñaan, mu ne ci kooku day ñaan na ci ñaari tur Yàlla yi nga xam ne ku ko ci woo mu wuyu la. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam li gën a wane loolu mooy mës ta nekk ci ay tartar lu dul ne ci ñaari tur yi ci la ko daan woo, ci la daan woo Yàlla, yaa xayu yaa qayyum, yaa xayu yaa qayyum. Loolu insha Allah bu ñu agsee ci xaswatu Badrin dana leer ci ne ba mu fa nekkee ci tartar yi ci ñaari tur yi ci la doon wooye suñu borom subhanahu wa taala. Borom bi ne huwa alladi yusawirukum, ba tey loolu day raddu ba tey Isa ak saxalal gi ñu ko bëgg a saxalal ne Yàlla la. Borom bi ne moom Yàlla mooy ki nga xam ne yusawirukum, moo leen jox seeni suura. Yusawirukum, moo leen di jox seeni suura.
Xoolal mbokk yi, addina bi ñaata nit ñoo fi nekk ñoo xam ne bis bu set suñu borom di sàkk ay nit ñuy ñëw, waaye kenn ku ci bokk ak sa morom aw melokaan nekk ci. Huwa alladi yusawirukum, moo leen di taswir, moo leen di jox seen suura fil arham. Booba yéen a ngi nekk seen meeni wayjur yi, yéen a ngi nekk maanaam rahim mooy fi nga xam ne fi la liir bi, foofu liir bi di toog di kotomu, foofu la ñuy tuddee maanaam arrahim. Borom bi nee na foofay laa leen joxe woon seen suura. Huwa alladi yusawirukum fil arham kayfa yasha, nu mu ko soobee. Moo xam kii day ñëw yor melokaan wu xaw a bind bu ñaaw, wala bind bu rafet, wala mu ñëw nekk ku gàtt, wala mu ñëw nekk ku njool, wala muy koo xam ne kàddu gi daa sew, wala muy maanaam foofu kayfa yasha, nu mu ko soobee foofu la leen ko joxe woon. Ci beneen barab day wax ne id anshaakum min al ardi wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Ci beneen barab muy wax ne yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min baadi xalqin fi zulumatin salaasin. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam suura bii nii moom moo ko gën a leeral ci xadis boo xam ne bu wér a wér la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne inna ahadakum yujmau xalquhu fi batni ummihi arbaina yawman nutfatan. Kenn ci yéen sun boroom dana dajale ab bindam ci biiru way juróom 40 bis yoo xam ne ab nutfa lay doon. Ñu baal ma ci baat bi, sun boroom a ko tudde noonu lañ ko tudde, muy toq woowu di bàyyi ko ci góor. Borom bi nee na 40 bis am ngeen ko yoo xam ne nutfa ngeen doonoon, muy aw toq. Ñu dox tuuti 40 bis ñëwaat, borom bi jële leen ci nutfa boobu def leen lan? Alaqa. Alaqa mooy lan? Mooy aw lumbu deret, aw lumbu deret, loolu mooy alaqa. Ñu amaat 40 mu defaat leen mudga, muy aw dogu yàpp. Mudga mooy boo sàqamee aw yàpp ba yàbbi ko noonu muy mel. Am na jamono boo xam ne ñun ñi fi toog ñëpp ak mbindeef mu nekk ci kaw suuf mas ngaa mel noonu, muy mudga. Borom bi subhaanahu wa taala ñetti 40 boo leen boolee lu mu lay jox? 120. Da nekk ci biir dana tàmbalee yëngutu. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li alquran lëm fii nii moom leeral na ko, wax ne 40 bis yoo xam ne doomu aadama nut fa lay doon, ñeneen 40 topp ci yoo xam ne alaqa lay doon, yeneen 40 topp ci yoo xam ne mudga lay doon. Ba noppi nag suñu boroom door a yebal malaayika mu wal ci ruux gi bind ci ñeent yooyu. Waaye lii may wax itam suñu boroom leeralaa na ko ci suratul mu'minuun, wax ne alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin. Ma def ko nutfa boo xam ne dama ko dugal ci ab qaraar makin, maanaam fi Yàlla placé nutfa boobu, maanaam fu aaru la, fu aaru foo xam ne dara mënu faa àgg ba di ko yàq, di ko fa bàyyi ko fa nag ba heure bu ko soobee, ila qadrin maalum, ni mu ko wax ci beneen sóora, ila qadrin maalum fa qaddarna fa ni'mal qadirun fii qararin makin suma xalaqna nutfata alaqa. Nutfa ba ma jël ko bind ko def ko muy alaqa. Suma xalaqna al alaqata mudga, alaqa ba ma def ko mudga, fa xalaqna al mudgata izaman. Mujj gi mudga boobu bu fi jógee ay yax lay doon. Doomu aadama am na jamono ay yax kese la doonoon. Yax yooyu nag man Yàlla ma daa di jël aw yàpp wodde ko yax yooyu, fa kasawna al izama laxma, ma jël yax yooyu wodde ko aw yàpp. Summa ansha'naahu xalqan axar, ma sooga nag xool lu ma koy def. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Loolu noonu am na ñu bëri ñoo xam ne laataa alquran yow fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin, loolu la ñu waxoon, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Kenn dàquta bind Yàlla, kenn dàquta bind Yàlla ci anam googu noonu. Loolu doomu aadama waru koo fàtte mukk ci àddina. Suñu borom fi mu jaar ak moom, foofu mu ko jëlee, ñetti lëndëm yi mu nekkoon fii zulumaatin salaasin, lëndëmuk biir bi, lëndëmuk kej gi ak lëndëmuk rahim bi. Suñu borom jaaral na fi doomu aadama. Ànd ak loolu lépp, bu neexee doomu aadama mu taxaw ci kaw suuf ne Yàlla defuloo dara. Inna al insana li rabbihi lakanuud, inna al insana li rabbihi lakanuud, inna al insana la zalumun kaffar. Ab tooñkat la, waaye ku mën a weddi la, ku mën a weddi xéwal Yàlla yi la. Kon nag buñ fàtte mukk loolu yi munu waxal ne maa leen doon jox seen suura. Wallahi diggante xarkanam bii gàtt mu tuutee, maanaam jëmmi doomu aadama bu xoolee xarkanam bi lii ni mu tuutee, ñaata milliard la ci Yàlla bind yoo xam ne kenn ku ciy taxaw ñu lay jaawale ak sa morom nekku ci.
Te bu fekkoon ne sax daa am loo xam ne maanaam mbir mu yéeme la, loo xam ne maanaam defe naa ñu bëri seetant lañ ko, jëmmi xar kanam ci boppam ni mu tuutee ak ñaata milliards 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 la ci Yàlla ba Yàlla tàmbalee sàkk ba léegi, ñaata la ci bind yoo xam ne kenn ku ci bokk ak sa moroom xar kanam nekku ci. Huwa alladi yusawirukum fil arhami kayfa yasha. Moo tax moos xam ngeen ne bu dul ko nag Yàlla ku bind lu mat ñetti nit mbaa ñeenti nit, xool la ñuy jéem a yett ay doomu aadama, bu ñettee ñaar mbaa ñett ak ñeent rek am ci yoo xam ne si doo leen mën a xàmmee. Day benn bakkan nga yor, kii bakkan la yor. Ban secret la Yàlla def ci maanaam xar kanam yi ba nu róowuñ? Loolu lu yéeme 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 lañ. Ban secret la Yàlla def ci xar kanam yi ba kenn nuróowut ak sa morom? Bal sax kenn ku nekk nga jur am na lu ca Yàllay def luy wane ne yow mii yaa ko jur. Xam nga seetlu nañ ko am déet? Kenn ku ne léeg-léeg nit ku la xool ba yàgg mu ne la askan sàngam nga bokk. Waaye waxuma sax suura yooyu, waaye mu wëlbatikuwaat ñee nekk ay séeréer yor jëmmi am nu ñu bindoo, ñee nekk ay pël am nu ñu bindoo, ñee nekk ay njaago am nu ñu bindoo, ñi nekk ay olof am nu ñu bindoo, ñee nekk ay tubaab am nu ñu bindoo. Maanaam am nu ñu bindoo, xam am ne nu ñu bindoo, defe naa ñëpp dañ xam nañ am nañ melo yoroo xam ne si daal boo leen di gis man leen classé tasnif leen ne fee lañ bokk. Loolu mbokk yi, ki ko def, ki def loolu, kooku mooy borom bi, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ndax xamoon nañ ne lii nii kenn nuróolewu ko ci kaw suuf, lii ñuy wax albasama, addina bi kenn ku ko fi nuróoleeg sa morom nekk fi. Moo tax ñu di ko def ci identité, ñu di ko def ci identité. Tubaab yi seenu xereñ àgg na ci képp koo xam ne sax identité dong lañ gis sax mën nañoo dem ba indi jëmu ci. Loolu bi gaa ñi werante ba xam dekki am na wala dekki amuwut, suñ borom daa wax ne balaa qadirina ala an nusawiya banaanahu. Dekkee am, dekki moo am. Wallahi nun Yàlla man nanoo dajale, nu am kàttan lañ cu dajalewaat seen bind, seeni yax ba sax banaan bii. Lan moo tax mu séparé ci banaan képp naan mën naa dem ba seen banaan bi ma indiwaat ko? Mooy lii nga xam ne kenn nuróole wu ko woon ci kaw suuf, dama leen di dekkil ba kenn ku ne yoraat ko, kenn ku ne yoraat ko. Loolu lu yéeme yéeme la loo xam ne doomu aadama yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax suñu boroom xamal nuñ koy jaawalee, waaye li def nit mu di ko jaawale, li gàllankoor doomu aadama ba mu jaawale Yàlla ak lu dul Yàlla, xam naa ne lu rëy la. Ndax nit kañ la jógee ci Yàlla, maanaam diggante bi mu fi juddoo ak diggante bi mu faatoo, ana lan moo tax mu fi jaawale borom bi subhaanahu wa taala? Lan lu mu doon loolu lu mu kenn xamu ko. Lu rëy rëy la, maanaam li tax nit jaawale Yàlla ci boppam, loolu lu rëy la laa wax, loolu lu rëy rëy la. Kii la bind sàkk la njëkk ngay doon dara. Hal ataa ala al insani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuran. Maanaam nekk doon shay'an bañ ba, ndax shay mooy madkuur, lu nekkul shay kenn du ko tudd, waaye daa nekk doon shay sax bay nekk madkuur, nekkutoon dara la ñuy tudd far. Awalam yara al insaan anna xalaqna min qablu walam yaku shay'an. Nekkutoon dara moom doomu aadama, ñu sos ko indi ko ci kaw suuf, muy jaawale Yàlla ak lu dul Yàlla, di jaawale boroom asamaan yi ak boroom suuf yi ak boroom mbindeef yi, di ko jaawale ak lu ñu bind. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di faral di wax ci alquran lu bëree bëri ne man day samay mbindeef a ngi nii, xam naa ne maa bind suuf, maa bind asamaan, maa leen bind, waaye aruni maada xalaqa alladina min duni, lu dul man wan leen ma lu mu bind, wan leen ko da ngeen ni mënu leen a fexe ba wan ko. Aruni maada xalaqu min al ard, léeg-léeg mu ne li ngeen may jaawaleel wan leen ma luñ bind, aruni maada xalaqu min al ard. Wala mu ne est ce que sax ñoom dañoo bokk man asamaan si bi ma koy tabax dañ cee daa am luñ ci joxe, am lahum shirkun fi samawat. Mu ne ko wax loolu rek indil aw lay, ituni bi kitaabin min qabli hada aw atharatan min ilmin in kuntum sadiqin. Kenn amu ci aw lay wuñ mën a jaawale Yàlla ak lu dul Yàlla. Saa boroom benn buur la buñ dul jaawale ak dara. Ku ko jaawale ak dara daal la la muur ba tax ngay jaawale Yàlla, ay bala ngaa xam la la muur lu mu doon mooy fa tulqa fi jahannama maluman madxura. Wala tajal maa Allahi ilahan axar fa tulqa fi jahannama maluman madxura. Bul jël beneen Yàlla di ko jaawale ak Yàlla. Boo ko defee borom bi nee na danaa la sànni jahannam, nga nekk malum, doo fa dugg rek, kenn tuuñu la, malum ngay ku ñu yedd, madxuuran di ku ñu toroxal. Alladina yajcaluuna maa Allahi ilahan axar, mu ne fa sawfa yaalamun, bisa ngi ñëw danañ xam ba xam Yàlla kenn la wala Yàlla ñaar la. Wala tajal maa Allahi ilahan axar Wala taj'al ma'a Allahi ilahan axara la ilaha illa hu kullu shay'in halikun wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. Maanaam am na feneen foo xam ne fii fa takuna min al-mu'azzimin, yonente bi joob la ko wax. Yonente bi joob la ko wax ne ku bul jël jeneen yàlla di ko jaawale yàlla, boo ko defee da nga bokk ci ñi mbugal yow su jëm bopp. Fa takuna min al-mu'azzabin. Kon wala taj'al ma'a Allahi ilahan axara fa takuna min al-mu'azzabin, yonente bi la ko wax de. Bul jël jeneen yàlla di ko jaawale ak yàlla, boo ko defee da nga bokk ci ñi ñi mbugal. Bu yàlla wax yonente bi naa ko da nga bokk ci ñi ñi mbugal boo jaawale yàlla ak leneen nag, kon leneen rawatina. Kon huwa alladi yusawwirukum fi l arhami kayfa yasha, la ilaha illa hu, moom rek fi nekk. Loolu yi ñu wax naan moom rek, moom rek fi nekk, yàlla rek fi nekk di yàlla dong nga fi nekk. La ilaha illa hu, yàlla dong nga fi nekk. Yàlla dama ne moom dong dong moo fi nekk. Bala ngaa xam ne yàlla dong moo fi nekk, del settantal ñi nga defee ne ñoo fi nekk, di leen settantal ndànk-ndànk, léegi ñu lay ñu wan la ginnaaw dem seen doo ci gisati kenn. Yàlla rek fi nekk. Imam Ghazali dafa wax baat bu am solo boo xam ne kenn waru koo fàtte. Daa wax ne laysa fil kawni illa allahu wa afaaluhu. Dane ko settantal addina bi da nga gis ne yàllaa ci jëfam doo nga fi nekk. Dëgg la, yàllaa ci jëfam doo nga fi nekk. Keneen ku fi mën a génne lu dul yàllaa ci jëfam amu fi. Loo fi yëkkati jëf yàlla, kon yàlla rek moo fi nekk. Laa ilaha illa hu. Te man damaa defee ne, damaa foog ne, damaa yaakaar ne doomu aadama ci boppam war naa am mbégte ci ñuy wax maanaam kàttanu yàlla gi, amuk yàlla gi, moom muy bég. Maanaam nit ci boppam buñ dee wax màggaayu yàlla gi ak daraja yàlla ji ak kawteefam gi, doomu aadama ci daa waroon a bég. Waaye doomu aadama warta nangu sax lenn di doon boroomam ku dul yàlla mi ko bind, sàkkal ko ay cër, indi ko ci kaw suuf si maanaam te war ko fee jëlewaat. Qul a gayra allahi abgi rabba, qul a gayra allahi abgi wa huwa rabbu kulli shay. Waa damay seet leneen lu dul yàlla ma di ko jàpp borom te moom muy borom lépp. Qul a gayra allahi abgi rabba wa huwa rabbu kulli shay. Qul a gayra allahi attaxidu waliya fatiri samawati wal ard wa huwa yut'im wala yut'am. Ki nga xam ne ku fi lekk ba suur mooma, waaye kenn du ko am loo ko jox naan ko maa la ko itaam. Maa uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun, soxlaalu ma leen dara. Inna allaha huwa razaq. Lu fi nun ci xéewal rek ci yàlla la. Wa ma bikum min ni'matin, ay boobu ñu bëri dañ koy fàtte. Borom bi nee na lu fi yéen ci xéewal ci man la bàyyi ko. Wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Waaye mu teg ci lu doy waar, mu ne summa ida massakum durru fa ilayhi taj'aruun. Ay bu leen lor jàppee te lor ja dëgër te métti, da ngeen delluwaat ci moom de. Waaye summa ida kashafa durra ankum ida fariqum minkum bi rabbihim yushrikun. Saa bu dindee lor ji, ab kuréel ci yéen tàmbalee bokkaale yàlla. Ci beneen barab xam nga lu mu waxat, mu ne doomu aadama yi wa ida massakum durru fi lbahri dalla man tad'uuna illa iyyah. Su ngeen demee ba ci biir géej gi, lor ju rëy jàpp leen fa, lu ngeen doon woo dana leen réer illa iyaahu, ba mu des moom. Wa ida massakum durru fi lbahri dalla man tad'uuna illa iyyah. Mu ne waaye bu leen xetlee ba musal leen ba indi leen ci jéeri ji, falammaa najjaakum ilal barri lan a'radtum, ngeen daal di dëddu. Wa kaana al insaanu kafuura. Bal sax du ñem ci loolu, am na ñoo xam ne bu ñu ñaanee ba suñ borom nangul leen, suñu nekkee ci ay tar tar ba suñ borom nangul leen, borom bi subhanahu wa taala nee na bu ma dindee lor ja rek, marra ka an lam yad'una ila durri masahu min qablu, day mel ni musuma ñaan. Foofa mu tekki ne ay yaxsifu bikum jaanibal barri, maanaam wetu jéeri ji ma xasu ko, maanaam niñ ko waxoon ci ginnaaw, jëmmi jéeri ji ci boppam ma xasu ko, ngeen dugg ci biir, kenn du dox ci kaw suuf sa xel di nekk ci maanaam suuf si dana yëngatu wala du yëngatu. Ay yaxsifu bikum jaanibal barri, wala sax ma yebal ngelaw lu foor lu mel ne li mu yebaloon Amérique fan yii ci ginnaaw, aw yursila aleykum aasiban, te su boobaa itam kenn ku ngeen mën a batale samay mbir du am. Suma laa tajidu lakum alayna wakila. Mu ne sax ndax da ngeen a wóolu, am amintum ay yuidakum fihi taaratan uxra, ndax da ngeen a am kóolu te ma xiirtalaat leen ngeen dem ci géej gi. Su ngeen demee ba ci géej gi ma yebal fa ngelaw loo xam ne fa yursila aleykum qaasifan min arriix, ngelaw loolu mooy lan, bu ñëwee da leen di labal ci biir géej gi. Fa yuxriqakum ngir lan, bi ma kafartum, ci sababu weddi gi ngeen weddi. Summa laa tajidu lakum bi alayna tabi'an, te kon su boobaa itam dara duma ci fekk, man mi ko def, man mi ko def dara duma ci fekk.
Day alage ba noppi dara du ko ci fekk. Laa mu'aqqiba li hukmi fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaa laa yaxaafu uqba. Day dumaa ba noppi kenn du ko wax ne yaa ko def, kenn mënu ci dara. Loolu doomu aadama yi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci moom gi nu Yàlla moom, ñu di ko gën di saxal te di ko gën di wéral, ndax loolu mooy tax maanaam ñu mën a dund ci imaan waaye ñu mën a faatu ci imaan. Toujours damay joxe misaal ci ñaari mbir yoo xam ne ku ko seetante ci Alxuraan xam ne borom bi subhaanahu wa taala du lu ñuy jaawale. Benn ba mooy su fekkee ne da ngaa bëgg Yàlla dimbalee la, boo demee ba ci sa sukuraatul dee, sa xel nekk ci Yàlla ba nga mën a wax baatub laa ilaha illa allah boobu nga xam ne saa bu ci saw làmmiñ mujjee nga dem àjjana, ci làmmiñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Deel tàmmal saw làmmiñ fii nga nekk ci baatub laa ilaha illa allah ak tudd Yàlla. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Joxe naa ci misaal ci wala Alquran ci joxe misaal ñaar ñoo xam ne kenn ki da daan faral di tudd Yàlla lu bëree bëri, ba mu demee ba nekk ci ay tartar fa la ko sunu borom bàyyee xel ne daana woo, ba mu nekkee ci ay ak yomb daana woo Yàlla lu bëree bëri, daan ko sàbbal, borom bi daal di koy nangul fii mu nekk. Am koo xam ne ba mu nekkee ci ak yomb daawut faale Yàlla, bi mu dikkee ba ci ay jafe-jafe bëgg faa faale Yàlla, borom bi bañ ko faale. Mooy kan? Yunus ak kan? Ak Firawun. Wa inna Yunusa la min almursalin id abaqa ila alfulki almashhun fa saahama fa kaana min almudhadin faltaqamahu alxuutu wa huwa mulim. Ba ko jën wa wane lan moo tax jën wa maanaa bam ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, borom bi subhanahu wa taala xetli ko. Borom bi daa wax ne fa lawla annahu kaana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Su fekkee ne Yunus bokkutoon ca ñama daan sabbal, xam nga kaana la wax, bu fekkoon ne bokkutoon ca ñama daan sabbal njëkk tey jii, kon day jën wi fi lay nekk ba keroog ñuy dekkil jaam, la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Waaye xool leen Firawna mi nga xam ne daawut sabbal Yàlla, bal kay da daan wax ne ana rabbukumul aala. Ba mu demee ba nga xam ne laba ci des lab, mu ne laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin. Du ko Yàlla wax al an, al an, léegi léegi léegi, wa qad asayt qabl, te la ko jiitu yow nga doon mooy Yàlla, wa kunta min al mufsidin. Loolu boo seetantalee ñaar yooyu day wan ne ki nga xam ne bi mu nekkee ci ak yomb da daan faral di fàttaliku borom bi, bu nekkee ci ay tartar suñu borom fekk ko fa. Ki nga xam ne bi mu nekkee ci ak yomb daawut fàttaliku Yàlla, bu nekkee ci ay tartar itam suñu borom da koy fàtte, waliyaasu billahi taala. Kon laa ilaha illa hu, moom rek moo fi nekk laa wax, Yàlla moom dong moo fi nekk. Al aziz moo not ñëpp waaye kenn notu ko moom. Alxakim mooy ki nga xam ne fu mu teg mbir fa la dëkk. Alxakim mooy koo xam ne foo teg mbir fa la dëkk. Suna Allahi alladi atqana kulla shay. Lu Yàlla liggéey rek boo ko xoolee dañ ci fekk ak itqaan, muy ak xereñ, ndax moom xakim la. Kon defe naa ne ci aaya boobu la ñuy taxaw. May fàttali ne bu ñu dikkee ba ci insha allahu taala foo xam ne suñu borom daf caa junju xaswatu Badrin, daaw dama jéemoon sama kem kàttan bëgg fee dugal xaswatu Badrin, ndax dafa amoon ci biir koor gi ci laa amee woon muy xew-xew diine bu doy waar boo xam ne ci la lislaam njëkk amee ngañaay. Xisa ma bëggoon koo nettali daaw, Yàlla dogalu ko, waaye gannaaw bu fekkee ne jàng nañ, bu fekkee ne jàng nañ te juumuma, danañ agsi foo xam ne soriwul dara, borom bi di ko nettalil boppam. Su ko nettalee boppam, defe naa ñaari aaya la ci junj. Su junjee ñaari aaya nag foofu danañ fi taxaw insha allah pour leeral li nga xam ne mooy xaswatu Badrin, ca mooy fi mu wax naan qad kaana lakum aaya fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqaatilu fi sabilillah wa uxra kafiratun yarawnahum mislahim ra'yal ayni wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. As'alullaha an yu'ayyidana bi nasrihi innahu wali dhalika wal qadiru alayhi. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.